Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi Albourakh xel fii ci Albourakh TV Events. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat comme ni ñu ko defee saa su ne. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawli Yàlla yërëm na te xaarale àjjana, di ñaan ñu tëdd si loolu hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañ fàtte mukk ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbal ba dellu saat suñu biir boobu baax a baax a baax, ndax jumte du wees te desee nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Waaye ñu ngi nuyu tamit diaspora bi, fépp foo xam doomu réew maa ngi ko, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, ndax tukki neex na lool waaye ñibbisi moo ko dàq. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne mooy jàmm gën, yaakaar naa ni fekk fi nga xam ne mooy Liss Ndiago, mu jëm bis bu am solo le 30 juin, digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Zoss, borom sos sa dóor dóor. Nee na su dee indi beneen bu bees. Démb nag gis nga ko ànd nag waa Parcelle, génn nañ gunge ko Feu neen li manqué woon am na ko, parce que génn nañ topp ci ginnaawam. Nee na Liss nag waaw mënul wax a wax a wax a wax a wax ba du jël coup bi, ndax ku jaar ak guy gi fenn fi, jaar ak ki nga xam ne mooy Boy Niang fenn fi, Liss Ndiago du la jaaxal. Waaye Liss, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, sant Yeesu Kirist mu am sell, ñoo nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp ku bëggee Liss Ndiago, di nuyu mafia bi yëpp, ñoom yemb deese ay Yves Baye Abou, yaa ngi dégg, ay cang dugub boogaa seen buri, ay jàngo bay dàmbe boo yëpp, ku lim day jum. Waaw, di bëggee tumaani bu baax, waaw, sama lonko, waaw, di profité tam di jaale waa Fass Mbao, waaw, suñu benn frère Landing, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Di bëggee mafia bi yëpp, ay calki boo yëpp, ay Lamine you know, ay waaw booy mu limee day jub, ay Moro, ay sama sëriñ bi ñëpp, ak waa diaspora bi yëpp, ku su mel ni Bébé Jama, waaw, ak mami borom France, ak suñu yaay pour bu rafet, ak ami Afia, waaw, ak Jawa borom caare gi Jawa, maa lay bëggee bu baax, Ndey Jaw, di bëggee ñëpp quoi.
Ngay bëre bis bu am solo sa diggante ak Zoss, koo xam ne moo lu jiitu ci nga xamante ne nii ci carrière bi, moo lu jiitu ci làmb, bari lu def ci carrière am loo xam ne mën naa defoo ko ci ba jóge ci Pokola Balde jël li nga xam mooy Zoss, soit boobu lu ko waral?
Waaw, soit mooy làmb la rek. Waaw, man moom lu ma la rek nee ma xale laa, damay entraîner, samay manager Aline Gueye, samay staff, waaw, ñoom ñooy xool quoi, ñooy sof, ñooy def soit. Waaw, man entraînement laa ci am quoi, bu ñu nee fii la rek foofu la quoi.
Mais nekkul ko soit ko visé woon?
Non, man sama soit ñëpp la, mbër kuy tax ngem rek sama soit nga bokk. Voilà. Mais maanaam ñoom ñoo naan fii la wala fii la rek.
Mais adversaire bi, préparé adversaire bi, est-ce que yomboon na wala préparation moom ak yeneen adversaire yi benn?
Lépp benn la rek. Waaw, lu ma doon waajee yeneen combat laa ko waajee. Waaw, parce que man mosuma, maanaam sama wàccaay combat mosul nekk loo xam ne nii day yomb quoi. Waaw, damay waaj lu métti sax. Waaw.
Lu waral loolu, la mooy waral loolu?
Parce que làmb laa def quoi. Waaw, te doole moo may fay. Boo may doole rek damay fayeeku quoi. Voilà, kon doole rek laay wut.
Yàlla doole ngay ut, ngay bëreeg Zoss, tool yi bari lool ba nga ginnaaw ba nga jógee si sa diggante ak Pokola, ñëpp naan Liss, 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 nga ñëw woon jàmbarte gi nga wane foofu, xeex bi, bëre bi, nga jóge fu jël Zoss. Zoss moom nga xamante ni nii ñu bëri ba mu leen di fere seen carrière, da leen a fere ci digg door si ba ñu nekk seen digg door, ku si mel ni guy gi, ku si mel ni ay bëre ay ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang 2, ñu bëri ñoom ba muy mujj moom it arène nationale moo ko Ada Fass woon, Ada Fass daan ko, mu war a ñëwaat, moo war a ñëwee?
Waaw, nu ma war a ñëwee mooy déggum lox, man làmb laay def, man làmb rek laay topp. Waaw, ñoom fere ne yëpp avant tamit daf leen war a daan, daan na leen quoi. Waaw, mais bii man lay bëral quoi. Waaw, musiba naafu laay bi lay bëral, buri xew bi lay bëral quoi. Waaw, mais pas ay dafa fere ne kii yooyu amul.
Lan lañ mën a xaar si moom?
Lu ñuy xaar mooy maanaam moom mag la, na taxaw rek déglu moom.
Mag mu mën bëre.
Mun naa ko defal lépp.
Ah.
Baru sifle na taxaw fu mu taxaw rek mel ni mënuma, mun naa ko defaral lépp. Na taxaw rek déglu ma, ma ñëw quoi.
Mais ak caay-caay bi ba Zoss yor yëpp nga bëgg a def bàyyi ko mu toog mu defar la, est-ce que boo loolu dul mun la si jumloo?
Waaw, caay caay la, caay caay la, loolu moom dëgg la, mais na taxaw rek déglu ma. Waaw, mun naa ko defaral lépp. Na taxaw déglu ma rek, man dinaa def lépp. Waaw.
Est-ce que mën nañ xaar li xewoon te diggante Pokola arène nationale, sa sortie bu mujj, li fi xew am jóg joxoon njaay dem ardo bi ñu ñëwaat xeex bu metti boobu?
Waaw, toujours dama xaar si bu gën a pire loolu sax, ça dépend si ñu may bëral quoi.
Parce que adversaire bi ne ak lu mënti xew moom, lu mënti xew, nee na démb gis nga ni mu wax, lu mënti xew munoo wax a wax ba korosé bu du la dal, kuur la dal.
Waaw, amul problème, man moom loolu moom bañu ma ko quoi, bañu ma ay dóor, bañu ma leneen ak leneen.
Waaw, làmb moom bañu ma si dara, bañu ma si fukki dërëm. Voilà, mais loolu ni benn la di si fekk fukk.
Ah.
Waaw.
Sa diggante ak Zoss.
Waaw, lu mu ni benn dina fekk fukk. Waaw, c'est que maa wax ay wax yu bëri sax, ay waxal may wax waa, mais fan yii maa ngi koy dégg bi mooy ñaari yoon. Muy wax dama jaxase ak sénégalais naa ma dama kaa manqué de respect.
Waaw, noonu moom da ko manqué de respect.
Aw ma Waaw, aw ma yar, aw ma billaay wallaay, bu ma tegaloon kaamil sama dóor sama loxo. Voilà, Zoss bu weesoo nuyu ko ak signature bu ñuy wax ma naan xaw ma boo tegee sa loxo ma dagg ko. Loolu laa sekk ak moom, amul beneen wax boo xam ne wax naa ko Zoss. Voilà, bu ma jaxasee ak nit ñi quoi, parce que làmb la rek. Yaa ngi dégg? Voilà, benn ngoon lañ sekk maa moom, dañuy bëri, ma dem xool leneen, moom ma xool leneen. Voilà, kon bu ma jaxasee ak nit ñi. Waaw, mosuma dugg signature di dépassé sama morom mbër baa ma lay wax naka sul noonu. Làmb moo ñu boole, làmb la ñuy def. Dafa jël sama avance pour bëre, bu jëloon sama avance Zoss, man kañ laa damaa mos a tim micro di wax si Zoss, parce que dafa jël sama avance moo tax dañ kaa fay pour mu bëre ak man, bëre moo ñu boole. Waaw, na ñëw ñu bëre ko si fair play, xam nga, waaw, ak yar ak teg quoi, moo gën mu bañ maa jaxase ak nit ñi wala ñu may maanaam ñu naan Liss dafa réew wala affaire yooyu. Voilà, da manqué moo ko de respect, billaay wala mosuma ko wax joo xam ne sax bu weesoo neexal faram nañu xooma Zoss bu yoree sa loxo moom bu yoree loxo ma lekk. Bu weesoo loolu amul leneen. Mais damay seetaan deux fois muy taxaw di insister naan booy dafa manqué de respect, dafa manqué de yar, affaire yooyu. Zoss benn taxaw boobu la ñu sa wax ma ak moom, amul leneen lu ma si teg, amul nit koo xam li si lay manqué de respect. Voilà, affaire yooyu muy def, affaire yërëmantu yooyu noonu yëpp na ko jël teg ne sama avance la jël.
Da ngaa jàpp day yërëmtalu.
Voilà, yooyu muy def di ma jaxase nit ñi di wut ay wàllu.
Mais loolu yërëmtalu.
Voilà. Mais loolu maam boo bu doon dama kaa def, bu doon dama kaa manqué de respect, am boobaa am na droit taxaw wokk. Voilà, mais mosuma ko manqué de respect. Voilà, mais maanaam si làmb lañ nekk quoi, dañ kaa fay ay millions pour mu bëre. Yaa ngi dégg? Voilà.
Mais seetaan nga ko démb gis nga Waaw, mais gis nga ko démb tamit mu ñëw, mais ni yaram bi daa tàng, jug na sànni ay crochet guur gur gur, xam nga, sànni ay crochet ne mënu wax ba du xeex, mënu wax wax ba du ma ko duma, dama koy duma par force.
Nga xam ni làmb la quoi. Seetaan naa ko, lu loolu laa ci seetaan. Waaw, moom mu naxul boppam. Bu tëddee ba guddi sax yeewu, naxul bay nax boppam. Xam na ni li dina xeex ak moom bu baax. Dina Voilà, kon jeex na.
Moom nee na bañul loolu, nee na moom bañul loolu, xeex moom nee na moom
Waaw, kon loolu jarul mu fi waxee di si débat quoi, di ko méttil ba affaire yooyu. Loolu moom bu ko neexee da koy def, bu ko neexul da koy def, bu tooñee da koy def, bu tooñee da koy def. Voilà, ne mais na bàyyi di wër di ma jaxase nit ñi quoi, parce que musuma ko manqué de respect quoi. Man xaw ma loolu, waaw, dama manqué nit de respect. Voilà, nit ku si nekk sa vie privée, sa vie privée la. Làmb ñu boole ma ak yow. Voilà, bu ñu doon bëre Babacar tey ba nag yow ak mbër mooy mënti bëre, lu mu la mënti xamal, billaay wallaay du ma taxaw mukk di la ko wax. Ñu may àndal tam kenn du taxaw di la ko wax, parce que loolu ginnaaw làmb sa vie privée la. Làmb moo ñu boole, nañ wax si cadre làmb, bu jeexee jeex na, li ngay dund leneen yaa ko xam. Voilà, man dama manqué nit de respect. Voilà, na bàyyi yooyu quoi muy def.
Waaw, en tout cas kon da nga jàpp ni loolu bu ko jaxase àdduna mooy bu moom loolu moom gis nga tamit forte mobilisation bi nga xam ne Parcelle def nañ ko, te gën ñu gis loolu Parcelle gunge ko Zoss, parce que boo gisee démb Parcelle kenn desul, ñëpp génn nañ ba yaakaar naa ne sax ñoom mbëri Parcelle yi 100% bi ñoo war a ànd ak moom may ko contact, moom mu koy waajal noonu.
Zoss Parcelle maa ngi foofu ay mafia, maa ngi foofu ay nit.
Loolu mënut a nekk de. Zoss.
Parcelle Zoss maa ngi foofu ay nit.
Zoss dëkk Parcelle nga yaa fa bay nit.
Dégg itam di woo ñoom Jon sama njaaro bi, yaa ngi dégg, di woo ay Amet bu liis, ay Palu yi boobu yëpp, mafia njaago yëpp maa ngi leen di woo.
Mais yaa ngi jaxase Zoss ak waa Parcelle de.
Dama ko xamal man dafa am ay nit quoi. Parcelle dama fa am ay nit. Voilà, dama fa am ay nit, ay lonko, waaw.
Mais combat bi ñëpp ne combat gox la, lamb léegi lamb affaire gox la, moo tax ñu gunge seen doom.
Waaw, dégg nga mu la wax. Waaw, yow man Parcelle dafa am ay nit. Waaw, di woor waa Diamaguène bu baax a baax, di woo waa Diamaguène, waa Guy ga Tel Maam Jaara Fass.
Mais balaa nga woote di nga ñëw.
Waaw.
Mais ñu gis ni tamit ngay bëri si biir journée boo xamante ne nii yaakaar naa journée bi kii ku ne xam na ni gis nga journée bi mel. Ama Baldé, Gris Bordeaux, Ada Fass, Gouye Gui wër si bëri. Cool yi bari loolu, gis nga noonu mais waaw, ñu bëri nag neen dafa am combat boo xamante ne nii am na luy waree boppam foofu. Bu dara xewee ci bis buñ jógee 30, yaakaar naa ni rek si suba ga am na combat yoo xam ne war a mën a taxaw.
Waaw, man pour l'instant moom Zoss laa amal.
Journée boobu nga gis, noo gisee journée bi?
Waaw, journée moom di jaajëfal waa Albourakh rek, parce que bisu mag la quoi. Voilà, parce que gis nañ fan yii ñoo ngi décroché bisu mag yëpp. Waaw, di bëriloo waa jeunesse bi. Waaw, yàlla yàlla taxaw quoi. Mais man lu la mën si jour boobu noonu, man benn combat laa ko am muy Zoss. Waaw, bu combat Zoss jeexee nag, maa ngi sama entraînement di xaaral leneen quoi, lu ñëw rek. Mais pour l'instant Zoss laay bëral, di ñaan Yàlla suturaal may woon ndam si moom.
Waaw. Suba ñu jëm si benn signature bu am signature. Mu yaakaar ne seen dernier face to face sa diggante ak Zoss bi passé nag, gis nga ñëw si nga commencé gi ñëw taxaw, ñu ni Liss Ndiago xam nga état bi mu yor moom bu Zoss suba mu war a taxaw, te am tamit am na loo xam ne en plus xew na fa. Ñu bëri naan Liss Yàlla li mu def nii, lu mu def nii, lu mu def nii moo ko tay tayu ko, nga ñëw laal li nga xam ne ko adversaire boo xam ne bëri woo leen yéen ñaar, Nga ñëw kaj li nga xamante ni mooy ay butéel lu delam.
Mooy li ma la wax rek, Zoss laay bëreel. Zoss laay bëreel, si Zoss laa mun wax, mun ma wax si beneen nit bu dul Zoss.
Mais mënoo si beneen, mais suba tamit est-ce que doo tamit leen erreur bii nga xamante ni amoon na mën na bañ a amaat? Parce que ñu bëri nañ tayoo ko, te comme tayoo ko.
Li jot a passé, li jot a passé passé la. Voilà, suba Zoss laa war a signature, dinaa ñëw, dinaa signature ak Zoss, sama dernière signature ak moom. Voilà, mun ma wax si beneen nit. Voilà, mun ma débat tamit si beneen wax quoi, mun ma si sori quoi. Loolu mën a xamal mooy, maa ngi woo waa jàmm goon ba di la woon sama open press le 28, le vendredi di ñëw. Di si woo képp kuy bëgg Liss Ndiago, maa ngi lay woo si open press bi, di wax ñëpp na ñëw jàpp si organisation bi. Waaw, mafia tàng ñàng yëpp boo yaa ngi ana si boo yëpp teel a ñëw, teel a jàpp ak mafia yëpp. Waaw, di woo tamit képp kuy bëgg Liss Ndiago quoi, di sant Bébé Jamo bu baax, di woo Bébé Jamo. Waaw, di tamit santaat mami borom France ak Clédor day xool rek. Waaw, di woo ñëpp, di woo tamit Idi borom Amérique. Waaw, di sant tamit képp kuy jàppale Liss Ndiago daal. Waaw, di sant Ami Afia bu baax, ak mère Awa Balla ak suñu mbër yi bigri, waaye mafia bi yëpp, ay yemb DC day door ay bàyyi af bi booy yëpp, ku lim day jum quoi. Waaw, di bëggee calki bu baax ak Maodo, ñoom ñëpp. Waaw, di la wax ne gaan, waaw, open press tamit le 28 la waat. Di woowaat kullu ku ma limee rek damay jum. Di woo Ndeye Jaw Jawa Jawa, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, di woo
Mais mobilisation bi génnoon fii keroog, est-ce que mën nañ xaar bu gën a? Parce que ñu si bëri ñëpp xam nga ni ku xam ne mobilisation bu ñu naan moo leen topp. Est-ce que mën nañ xaar mobilisation bi génnoon keroog? Parce que ñu bëri nee nañ combat boobu moo taxoon moo tolloon noonu. Wala est-ce que mën nañ xaar mobilisation boobu?
Waaw, mun nañ xaar lépp. Waaw, di woo ñëpp, moo maa ngi woo ñëpp. Jàmm gën, képp kuy bëggee Liss Ndiago, foo mënta nekk, muy deretu jàmm gën ak foo mënta dëkk di bëggee Liss Ndiago, ku lim day jum. Maa ngi woo ñëpp si combat bi la 30. Waaw, di woo ñëpp tamit si open press bi le 28. Waaw, di woo autorité yëpp tamit, di woo tamit suñu papa Idi borom affaire, du sànn suñu papa Pape Gueye, di ko ñaanal tamit Yàlla defal ko wér bu baax a baax a baax, Pape Gueye. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko wér. Di sant Dame Dieng borom Porsaro yi ak Sewa Ndiaye. Waaw, di sant tamit ñëpp, di sant mafia yëpp, di sant Tumaani sax Tumaani. Waaw, di ko santaat bu baax. Waaw, di bëggee ñëpp, ku lim day jum, ak booy yëpp, ku lim day jum. Waaw, ay booy Sall yëpp, ay yàlla. Waaw, bëggee ñëpp, ay Maodo ak influenceur yëpp, sama influenceur TikTok yëpp, ku si mel ni ñoom Zoka bu Liss, ñoom Dof Liss Ndiago, ñoom Mamadou, ñoom Ahmed bu Liss. Waaw, bu ku lim rek day jum, ñoom Buuba, booy yëpp, ay Njaay, booy yëpp maa leen di woo, ku lim day jum quoi. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Waaw, di jégalu waa Sénégalais bu baax, di jégalu ñëpp, di sant mami borom France tamit, di sant Koumba Dieng bu baax, Koumba Dieng, di sant Bébé Jama ak Mboy waay mbër yëpp nante yëpp maa leen di woo si combat bi. Waaw, bëgg naa ñëpp, ay daam, waaw, daam seer Italie. Waaw, bëgg di bëggaat boogaa seeru buri. Waaw, di wax ne yow jàmm rek, yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw, di sant ñëpp quoi, bëgg naa ñëpp quoi.
Jaajëf, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Moom Liss Ndiago, yaakaar naa ni le 30 juin lay laale moog Zoss. Ginnaaw bu mu jógee arène nationale, ñëpp daal di koy nangul ci njàmbaarteem, te mu war ñëwaat ak keneen koo xam ne moo ko jiitu si carrière. Le 30 la face à face bi nag, suba la en direct 2S ak Albourakh.
Calki ak waa Top 5 fitness ak waa équipe jàmm si combat bi yëpp. Waaw, calki maa ngi koy bëgg bu baax. Di bëgg waa Tigre 2 ak Nes 2. Waaw, ak tamit waaw R5 ak mafia bi yëpp. Waaw, bëgg naa ñëpp.
Donc xaar nañu suba tamit ci face à face bi. Yaakaar naa ni suba la Ama Baldé, Gris Bordeaux, Zoss ak ki nga xamante ne ni mooy Liss Ndiago mi, Ada Fass, Gouye Gui, Ndigal ak Armée bul laal ak ki nga xamante ne ni mooy Gàkku 2, Papa Bari ba Bousi, ñoom ñëpp suba la face à face bi en direct 2STV ak Albourakh Events TV. Kon jaajëf, ñu joxante dig daje, jërëjëf.
Fate no baxaja kor.